Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen di ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, di jaajëfal Oustaz Alioune Mbaye, di ko masawu coono ci fanaan mi, di nuyu jàngkati alxuraan yi ak jàngalekati alxuraan yi, di nuyu ilimaan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun jotaay bi te jiitu ji, yal na yàlla yërëm leen, yal na yàlla xaari leen aljanna. Di ci fàttalikuwaale suñu magum daara Sëñ Fàllu Siise, nekkoon rajo Dunya, te barki démb nekkoon bis bi nga xam ne moom lañ ko doon fàttaliku ci weeru koor gi la fi bàyyi ko woon. Yal na ko yàlla yërëm, fay ko coono yim daan sonn ci lislaam ak di ko jéem a leeral, defal ko mboolem ñi nga xam ne dañ doon déglu Almisbaax. Bari naa ci lool ay xarit ak ay soppe, ay mag yoo xam ne dañ doon bàyyi Almisbaax xel, ak ay ndaw yoo xam ne dañoo jiitu ji. Suñu yaay soxna Munina Kunte ci la bokk, yal na ko yàlla yokk yërmande, ak ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu te am wayjur yu jiitu ji, ñoom soxna Daba Jaane seen wayjur soxna Amin te Loo Géy, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jiitu ñëpp rek, ku lim juum. Yal na borom bi subxanahu wa taala defal leen njéggal ci weeru koor. Ñu fàttaliku ñi nga xam ne ñoo jiitu ji ci ñaanal leen, ci ñaanal way dawlu ñi, rawatina ñi nga xam ne ñooy wayjur yi, ndax ñi nga xam ne dañoo faatu liñ gën a bëgg te mu amal leen njariñ mooy ñaan. Ñi nga xam ne dañuy dund itam, li nga xam ne moom lañ mën a jariñ ñi faatu tam amal leen njariñ, luy bàyyikoo ci ñoom jëm ci ñun, mooy ñu ñaanal leen. Ndax fàttaliku giñ leen di fàttaliku ak ñaan yiñ leen di ñaanal, yow mi koy def da nga ciy am tiyaaba ju rëy, ba noppi day mel ne li ngay ñaan yaa ngi koy ñaanalaat sa bopp. Xam naa wayjur wu ci ñàkk sens mooy koo xam ne dañuy jàpp bis ba mu faatoo woon, bàyyi ba mu dellu si ñu door koo ñaanal. Nga xam ne at mi yépp moom dañuy xaar bis boobu rek, bu ñëwee ñu daje waxtaane suñ mbiri àdduna, ne dañuy wàcce ay kaamil, def suñu yëf, daal di tasaaroo. Loolu day baax na ci ñun ñi dund, ndax daje mbokk geeg ñi gëjoon a gise ñépp gise. Waaye ki nga xam ne daa jiitu ji moom, saa su nekk rek war naa am ab cër ci li nga xam ne moom la ñuy def.
Ñaanal ko ci suñuy julli buñ jullee ba noppi, ñaanal ko bu suñ xel nekkee ci moom. Niñ leen di ñaanale itam, bu fekkee da ngaa jàng alxuraan, da nga yéene njàng mi mu nekk ak jaamu yàlla. Boo noppee nga jël jaamu yàlla googu ñaan borom bi joxal la ko sa wayjur wi jiitu. Maanaam faaw nga yéene li ngay def mu nekk ak jaamu yàlla goo xam ne yaa ko def, yaa ko moom. Boo noppee nga ñaan borom bi mu nangul la ko. Xam nga bu la ko nangulee dala koy dencal, bu yowmal xiyaam mu fay la ko. Waaye nag bi mu ko ñaanee ba mu nangul la ko, nga ñaan mu joxal la ko sa waajur wa jiitu. Noonu la ñuy ñaan la ñi nga xam ne dañ fee jiitu, dañ fee bàyyi ko. Am na geneen xeetu ñaan te mooy saraxel leen, saraxe génne ci sa aw ñaq, saraxe te yàlla tax. Nga xam ne bi ngay saraxe yàllaa tax ngay saraxe, ndax xam nga ne loolu tiyaaba da cee nekk. Nga ñaan borom bi bu mu ko nangoo tiyaaba ji mu joxal la ko sa waajur ya jiitu. Moo xam da ngaa jox nit lum ndogoo, dégg tiyaaba jiñ ci digle, nga ne tiyaaba jooju may naa ko diw, may naa ko sama yaay, wala may naa ko sama baay, wala may naa ko diw ma faatu. Noonu la ñuy ñaanale ko faatu. Am na ñoo xamante ne dañuy gas teen, yal na yàlla fay leen. Am na ci ñu ko jaarale woon ci ñun, yal na ko yàlla jotale ci seen ay wayjur. Nga xam ne danga naan dégg naa loolu sarax la bu fiy des du jeex. Ku naan ca teen ba suñ borom bindal la ci tiyaaba, nga ne tiyaaba jooju yépp nag maa ngi ñaan yàlla mu jox ko sama waajur. Bu ko defee ñi di ko verser, mu nekk benn entreprise boo xam ne saa yu ca nit naanee, bu dee jàkk, saa yu ca nit jullee, bu dee koo jàppale mu defar ab téere wala nangam nangam yu mel noonu, saa yu ca nit jànge, bu dee waxtaanu diine, saa yu ca nit jariñoo, tiyaaba joojee di fekk sa waajur fa mu nekk, nekk loo xamante ne du dakk li feek loolaa ngi fi di dox. Loolu bokk na ci li nga xam ne war nañ cee bàyyi xel ci waxtaan yi, bàyyi ci wàll xel ci niñ leen di ñaanale, ndax ñu baree baree bari dañu am yëg-yëg ci seen waajur. Léeg-léeg sax muy dund ci àdduna seen diggante mën naa am ay ñëgg-ñëgg, waaye bu la xasee woon ginnaaw nga tàmbulee réccu lu bari. Daa bokk ci li la fi taxa gën a am barke, bokk ci liy gën a barkeel sab liggéey, bokk ci liy tax suñ boroom gërëm la, mooy bàyyi gi nga leen di bàyyi xel bu ñuy dund, di leen bàyyi xel bu ñu faatoo. Waajur buy dund danga koy déggal, danga koy yërëm, danga koy topp. Bu fi bàyyi ko danga koy ñaanal, sam xel day ne ci moom, ngay jéem a jokk ay kóllëreem, ñim amaloon kóllëre ngay jéem a jokk kóllëre googu sa kemtalaayal kàttan. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku faatu ñett yi nga fi bàyyi itam lay jariñ, da caa boole doom ju baax ju fi des di la ñaanal. Doom ju baax ju fi des di la ñaanal. Yal na yàlla yërëm leen, yal na yàlla jàpp ndilal ñu sarax yuñ mën a defal suñuy waajur, man koo defal suñ bopp, te xam ne ëllëg yowmal xiyaam loolu daa bokk ci li nga xam ne dañuy jariñ. Maa ngi doon waxtaane lu jëm ci al islam, xadis yi nga xamante ne da cee ñëw tey wax ci ki nga xam ne mooy ab jullit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di joxoñ ab jullit, léeg-léeg mu ne jullit bu def nangam, léeg-léeg mu ne jullit wërta def nangam. Ma agsi woon ci bi muy wax ab jullit boo xam ne day tudd mbokkam, maanaam day ñaanal mbokkum jullitam fu mu nekkut. Nee na malaayika yaa ngay nangu ñaan gi. Xam ne léeg-léeg ñuy ñaan, nga ñaanal nit toog sa kër yow dong, soxna Aana ja nekk këram, ngay ñaan dugal ko ci sa biir ay ñaan, suñ borom ne la ak yow itam yal na nga am lu toll na ñaan yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la jàngale. Yemut ci loolu, nee na beneen xadis boo xam ne Ummi Habiba moo ko nettali radiyallahu anha, nee na dégg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy wax naan bépp jaam boo xam ne ab jullit la, maanaam bépp jullit boo xam ne dafa julli ci bis bi 12 rakka yoo xam ne naafila la du farata, nee na suñ boroom tabaxal ko kër ca aljanna, tabaxal ko kër ca aljanna. Loolu ci digle yi nga xam ne da koy digal ab jullit la, waaye xadis yi nga xam ne da cee tudd baatu muslim da caa teg loolu: yusalli lillahi kulla yawmin shintay ashrata rakaa tatawwuan xayra faridatin illa bana allahu lahu baytan fil janna. Lu dul ne suñ boroom dana ko tabaxal kër ca aljanna.
Kon bunt yi taxa am aljanna bunt yu bari la, naafila ci la bokk. Kuñ ne naafila nag dañoo jëlale farata yi. Ginnaaw bi nga noppee ci farata yi, julli coobare yi ngay julli te di ko coobare woo, di ko def sa digganteeg sa boroom, te fexe ba kenn bañ koo yëg, nga bañ koo nettali itam, bañ koo bàkkoo, ëllëg yowmal xiyaam ay bonus lay doon yoo xam ne bu ci nit ki jotee day bokk ci li nga xam ne da koy yóbbu aljanna. Yal nañu Yàlla may aljanna. Beneen xadis boo xam ne yonent bi day wax ci yiw wi nga xam ne jullit mën na koo am ci liggéey. Anas ibnu Malik moo ko nettali radiyallahu anhu, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jullit boo xam ne jëmbat na garab wala mu bay ab tool, am picc lekk ca wala nit lekk ca la ñore ca tool ba wala garab ga la meññ, wala bàyyi ma lekk ca, am xar wala bëy wala nag, lu dul ne borom bi da koy bindal loolee ca ñooñee lekk mu nekk ab sarax, mu nekk ab sarax. Moo tax mbay bari aw yiw, bay bari aw yiw. Waaw, jullit boo xamante ne dafa jëmbat garab, garab goo xamante ne picc ya dañ caa tàgg wala picc ya dañoo lekk ca doom ya, maanaam saa yuñ ca jëfandikoo rek suñ borom bindal la ci tiyaabay ko saraxe. Garab guy meññi lu nit di lekk, nit dox ba sonn toog ca ker ga, wala doom ya wadd mu for ca wala mu dagg ca, wala bàyyi ma am xar wala bëy, suñ borom bindal la ca sarax. Yal na Yàlla fay ñi nga xam ne dañuy sonn ci tool yi, ñoom suñ bàyyi Ibra Fall bu Tuubaa Géey ak ñi nga xam ne ñoo ci nekk ñëpp, te gën leen a jàppale, gën leen a jàppale. Xam naa suñu état yi ak ñi nga xam ne ñooy jàppale ndaw ñi, buñ xoolaatoon ruq boobu ci wàllu mbay, rawatina mbay yi nga xam ne mooy mbayum noor, ak li ci nekk ci ay yiw ak ay xéewal yoo xam ne nit mën na ko cee amee ci àdduna. Bari na milliards yu ñuy investir fenn wala ñu teg ko naan dañ koy lebal xale yi di ko def ci enveloppe. Am na nuñ ko ca doon defee ba noppi woote ca ña nangoo liggéey ba noppi saytu ko, la ca génne delluwaat ci ñoom mën naa def jeexital yu baree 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 bari. Ndax bari na ñuy jóge fii di dem bitim réew te ci ay tool lañ jëm, te mbayum noor la rek mu ñu organiser. Buñ ko defee woon fii noonu itam mën naa am njariñ, ndax ku dem ci àll bi gis ñoo xam ne dem nañ liggéey ba ñëw di jéem a investiral seen bopp, seen kemtalaayal kàttan ci tool yooyu, di ci nab nabi, donte lu jafe la, ndax dangay dem dénk ko nit du ko def ne moomeelam wala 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 yoo xamante ne yaatu na. Te tiyaaba ji nekk ci mbay daa bari, yiw wi ci nekk daa bari. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xadis bii rek ci wàllu am tiyaaba lim ci jàngale daa bari, ba noppi nit ci man cee amaale itam ci àddunaam loo xamante ne lu yaatu lay doon. Nee na daal jullit boo xam ne yaxrisu xarsan aw yazra'u zar'an fa ya'kulu minhu tayru aw insaanun aw bahimatun illa kaana lahu bihi sadaqa. Nee na bépp jullit boo xam ne jëmbat na garab, moo tax lu am solo la, ab jullit du dagg garab. Fi mu ne garab goo amul soxla waroo koo dagg, jekki-jekki rek rocc ci xobi garab gi te amoo ci soxla, lislaam da koy bañ, lislaam da koy bañ. Moom jëmbat garab la favoriser, waaye kiiwut, encouragé wut nit ci muy dindi garab wala mu di ko buddi. Kenn ku nekk ci ñun fi mu ne dangaa war a amu garab, war ngaa am garab goo xam ne yaa koy jëmbatal sa bopp, wala ay garab yoo xamante ne yaa leen fi bàyyi, ndax yow nit nga, ni nga jëmbatoo ci kaw suuf te sa dund gi daa am diggante bu mu séq ak garab yi, ngay war di noyyi di leen jox, ñuy noyyi di la jox. Environnement boobu dangaa war a bokk ci ñi koy sàmm. L'islam daa jàngal jullit bi ne ko da ngay bokk ci ñiy sàmm environnement bi. Moo tax mu ne ko bul taxal mbalit. Fi mu ne daa jël ak ngëm Yàlla boole ci ki nga xam ne dafa fekk luy lore ci yoon wi mu dindi ko. Nga xam ne kon bu dee ab jullit dëgg dëgg la te ñu koy dund, suñuy mbedd day set, ndax kenn dootu waddalati luy taxal ci mbedd mi. Doo teg, doo baare mbedd yi, doo fa teg mbalit, doo jaxase circulation bi. Nga noppi ci loolu mu encouragé la ci leen la na nga jëmbat garab. Xanaa kon naataange day daal di tàmbalee ñëw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la jàngale, te loolu mooy melokaanu jullit. Nga xam ne kon dëkk bu rafet, dëkk bu set, dëkk bu naat, dëkk bu tegu ci yoon, loolu mooy njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy pratique bi nga xamante ne ab jullit da koo war a pratiquer. Nga xam ne yëmul rek ci maanaam ci col gi wala ci julli gi Wala ci yooyu nga xam ne moo ci aju ci ibaadaat yi nga xamante ne noonu la feeñe. Am na yeneen i xeeti jaamu yàlla yoo xam ne nit ki da ciy am tiyaaba, te yooyu ci comportement la ak sàmm espace bi nga xam ne ñëpp a ko bokk. Maanaam fi nga xamante ne ñëpp a ko bokk, penc mi mooy penc mi, mooy li ñëpp bokk. Sàmm gi ñu koy sàmm, lislaam da cee jàngale lu baree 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 bare loo xamante ne am muslim loolu day nekk taxawaayam. Ba léegi ci xéewal yi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala da koo gàddul ki nga xam ne mooy jullit bi, tam feeñ ci xadis yi nga xam ne moom laa indi woon. Abdullah ibnu Amr ibnu Aas radiyallahu anhuma nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: maa min muslimin yamuutu yawmal jum'ati aw laylatal jum'ati illaa waqaau llahu fitnatal xabri. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jullit boo xam ne dafa faatu bisu ajjuma wala guddik ajjuma, suñ borom subhaanahu wa taala fegal ko fitnay bàmmeel, kenn du ko fitnaal ci bàmmeelam. Loolu ci xéewal yi nga xam ne bisu àjjuma am na ko, di bis bi gën ci bis yi. Weeru koor noonu la amee xéewal yu tol noonu, laylatul xadr noonu la amee xéewal yu tol noonu. Ab jullit ci boppam bi mu waxee ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, tey dund programme diine, noonu lay amee xéewal yu tol noonu. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, jullit bu faatu bisu àjjuma, mooy ci jour bi ci boppam, wala guddik àjjuma, muy alxames ci guddi bët sedde àjjuma, suñ boroom dox digganteem ak fitnay bàmmeel, bàmmeelam kenn du ko ci fitnaal. Lii bokkaat ci yiw yi nga xamante ne nii moom ngay am. Ñeenti xadis yi nga xam ne moom laa la tënkalagul, benn bu ci ne bu daanoo yiw wu rëy lay doon dellusi ci nga xam ne mooy jullit bi. Waaye góorgóorlu ba doon jullit nag moom affaire la, waaye na nga góorgóorlu ba doon ko, moom laa doon jiital ci waxtaan wi. Bee mu ne boo jullee 12 rakka ci bis bi, rakkay naafila, ñu tabaxal la kër ca aljanna. Bii mu ne boo jëmbatee garab wala nga bay ab tool, picc mu ca lekk wala nit ku ca lekk wala bàyyi ma bu ca lekk, suñ borom bindal la ko sarax. Bii mu ne jullit bu faatu bisu àjjuma wala guddik àjjuma, suñ borom musal ko ci mbugalum bàmmeel, illaa waqaau llahu fitnatal xabri. Albarra ibnu Aasib radiallahu anhu nee na, wala anhuma nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa min muslimayni yaltaqiyaani fa yatasaafaxaani illaa xafara allahu lahuma xabla an yaftariqa. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari jullit yu daje, ñaari jullit yu daje, nee na nuyoonte, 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 muuñante, siq aw yiw, jàmmante, nee na suñ boroom subxanahu wa taala baal leen seeni bàkkaar. Xam nga maa ngi la doon wax lu jiitu loolu, ñaar ñoo xam ne dañoo meroo ba du nuyoo, kenn ku nekk romb moroomam jàpp njàmburam, seen jaamu yàlla gi yàlla amu ci soxla. Aqiruhuma lay wax, tegal fee jaamu yàlla gi, xatta yastaliha, ba ñuy juboo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li lay won ne bàkkaar moom boo góorgóorloo rek mën nga cee mucc, suñ boroom mën na laa jéggal, ndax suturaam dafa yaatu te mooy ab jéggalekat. Nga dajeeg sa mbokkum jullit, nga taxaw mu taxaw, ngeen nuyoo, ngeen nuyoo, kenn ku nekk muuñ, suñ boroom jéggal leen seeni bàkkaar. Yéen ñaar ñëpp bala ngeen a tàqalikoo rek seeni bàkkaar lépp lakk nañ ko ba mu jeex tàkk. Allahu akbar. Moo tax nuyoo baax na lool. Bu dee góor ak góor ci aada mën nañ cee boole joxante loxo, bu dul jamonoy corona. Bu dul jamonoy corona ci aada mën nañ cee boole joxante loxo. Bu dee jigéen ak jigéen ci aada bu dul jamonoy corona mën nañ cee boole joxante loxo. Bu dee góor ak jigéen nag buñ joxante loxo, bu boobaa moom jéggalu bàkkaar gi du fa am. Daje tàppanteeg dóoranteeg yooyu, jigéen ju fegu day moytandiku loolu. Góor sax léeg-léeg ñu bari bàyyi nañ ko, ñu bari mënatuñoo fekk jigéen toog ñu jox ko seen loxo. Tegtaliwut ne doo nuyu jigéen nag, nuyu nga ko, danga ko du jox loxo. Danga naan sama loxo duma ko jox jigéen, waaye nag dinaa nuyu jigéen. Xam nga dañ naan diw de du nuyu jigéen. Ah kay, nuyoo moom ci lislaam du joxe loxo. Joxe loxo aada la. Am na réew yoo xam ne boo demee duñ joxante loxo, dañuy akolaatante, waaye kenn du jox sa moroom loxo. Kenn ku ne da ngay teg sa loxo ci sa lex, ci lexub sa moroom.
Am ñoo xamante ne kenn ku ne da koy teg ba pare ñu ne nga dégg son bi noonu. Boo génnee gis yooyu ba tàyyi. Boo ñëwee ci suñu réew yi, suñuy aada ñun mooy joxante loxo. Nga tàllal sa loxo, waa ji ne la jàpp loxoom nga téye ko. Waaw, boo dee koo yaakaara barkeeloo ci moom, may nañ la nga fóon loxo bi, nga fóon ko. Fóon moom signe de respect la ak màggal ko ak barkeelu ci moom. Loolu la ñuy tuddee fóon loxoom ngir barkeelu ci moom. Mooy dem ba jël sëb jë teg ko ci loxoom ngir barkeelu ci moom. Jël sëb jë teg ko ci loxoom ngir barkeelu ci moom. Loolu du ab sujjóot. Sujjóot mooy li ñuy defal Yàlla, mooy koo xamante ne day sukk ñaari bëti woo moom ci suuf, teg ñaari loxoom ci suuf, teg ab jëm ci suuf. Boobu sujjóot la ñuy wax ne Yàlla képp képp lañ koy defal, kenn du ko defal nit. Bu njëkk dañ ko daan nuyoo buur yi ak di leen ko defal. Lii ñuy defal ñi nga xamante ne ay kilifa lañ ci ñun, di nit ñuñ yaakaare ak mbaax, te Yàlla dogal itam ñuy ñu baax ci ñun, nga nuyu leen, jël seen loxo fóon ko, wala nga jël sa jë teg ko ci loxoom, loolu du ab sujjóot, màggal nit la. Màggal nit la koo yaakaar ne màgg na ci yow te am na barke ci yow. Yow boo yaakaaree ne màggut ci yow wala amul barke ci yow, yow bul ko def, amul problème. Waaye nit ku nekk mën na koo defal ku ko neex, kum yaakaar ne kum mën a barkeelu ci moom la. Yow mi koy def moom, looloo ci sa pas-pas. Kiñ koy defal nag, su fekkee buñ la ko defalut nga mer, bu fekkee bu la nit nuyu woon te foonut sa loxo noonu, jëlut ab jëm teg ko ci sa loxo nga mer, ndax dangaa jàpp ne dangaa am maqaama mooy yellool ba waa ji dala ko war a defal, bu boobaa yow moom defal la ko daa araam, ndax mi ngi lay yóbbu ci nga gis sa bopp, mi ngi lay yóbbu ci nga rëy rëylu. Ki nga koy defal moom, defal ko ko ak bañ ko koo defal moo war a yem ci moom. Maanaam moom nga def ko ak nga bañ koo def moo war a yem ci moom. Gisut lum la supérieur ba tax mu jàpp ne danga ko war a defal. Moom du gis boppam ci loolu, ndax ku gis sa bopp rek suñ borom réer la, Yàlla bëggewu ko noonu. Waaye ki nga xam ne nga defal ko ko ak nga bañ ko koo defal moo yem ci moom, defal ko ko moom lu baax la, lu dagan la, te itam amul benn danger. Waaye ki nga xam ne bi nga ko koy defal wóor na la ne yow bëggoo ko koo defal, sentiroo koo def, waaye dangaa xam ne boo ko deful mu mer tax nga di ko def, li ngay def noonu bokkut ci li nga xamante ne li gën la, bokkut ci li nga xam ne lislaam noonu la ko jàngalee. Kon da nga ciy dégg ne ab nuyoo sax dañ koy jàng, ab nuyoo sax dañ koy jàng. Buñ dajee ñu ñaar, man la asalaamaaleykum, nga ne wa aleykum salaam, man la Cheikh Ibrahima na nga def caam, mu ngewin nga fay ma, naka waa service des mines, yéen a nga fa, yéen a ngi ci jàmm, te joxante wuñ loxo, nuyoo nañ. Ma jox la loxo, nga jox ma loxo, jël sa jë teg ko ci sama loxo, ndax jàpp ne kii kat kuy jàngale alxuraan la, war na maa barkeelu ci moom, wala kii kat sama sëriñ la, war na maa barkeelu ci moom. Bu dee da ngaa dajeeg say sëriñ, loola ci nuyoo bi la bokk te wàññiwul dara. Waaye góor ak jigéen buñ dajee duñ joxante loxo, ñaari jigéen mën nañoo joxante loxo, ñaari góor mën nañoo joxante loxo. Loolu mooy li nga xamante ne ni mooy njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu nuyoo, lu jiitu ñuy oyofal suñ diine jeeg di ko banaliser. Bu dee góor la dafa dajeeg doomam, wala koo xamante ne rakkam la, wala koo xam ne yaayam la, koo xam ne daal mënu koo denc ne soxna, kooku mën na koo nuyu, mën na koo jox loxo. Waaye bu dee du kooku moom du ko jox loxo, waaye da koy nuyu rek asalaamualeykum, jaar ci aw santam, moom it mu jaar ci aw santam, ñu jàmmante. Li ma wax léegi ne lu jiitu ñuy banaliser suñ diine ji, léegi nag moom dañuy jël yëf yi gënoon a am ci ñun ab dayo, di ñu won ne du dara, dañ koo mettil rek, waaye diine ji métteewut noonu. Day mu jàgg doo xàmmee dundu sa diine ak dundu lu dul sa diine mooy lan, ndax ya araamoon ca at yële yépp, léeg-léeg bu weeru koor gi ñëwee ñu tàmbali koo oyofal, ñu tàmbali koo oyofal, takkum sëy ca nañ ko war a takke, ñu tàmbali koo, duñ ko oyofal, waaye dañ lay bëgg a won ne la daanaka takkum sëy moom amut. Ñaar ñu déggoo rek mën nañoo tàmbali nekk, buñ déggootul mën nañoo bàyyante. Nga xam ne li nga bëgg a daganal doo ko tudd, waaye boo ko tuddoon rek wax ji leer, waaye day am fooy ñëw ba jub li nga jub, taxaw fa bàyyee nit ñi la ca des ak werante bi. Lislaam bëggewu ko noonu. Yonent yàlla Muhammad nee na ma min muslimin yaltaqiyaani fa yatasaafaxaani illaa xafara allahu lahuma xabla an yaftariqa. Nee na daal ñaari jullit yu daje nuyoonte joxante loxo, suñ borom jéggal leen seen ay bàkkaar bala ñoo tàqalikoo. Muy beneen bind boo xam ne ci xadis yi mu tudd Muslim la, ci sama tomb waxtaan bi ma doon waxtaane muy al islam ba agsi ci xadis yi.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di leen tudd, te fu mu leen tuddee léeg-léeg mu am lum ne nañ ko moytu, léeg-léeg mu ne lii nañ ci góorgóorlu. Buñ yàlla mayee ñu dund ba suba daañu wéyal buntu waxtaan woowu. Yàlla ñu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen ndokkeel. Ñaan borom bi mu nangul ñu sunu koor, ñaan mu nangul ñu sunu jaamu yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi siyaare bu baax a baax mboolem suñu yaayi daara yi nga xam ne jàppe nañ ñu doomi daara, di ànd ak ñun jotaay bi, di ñu wétali ak di jàppalante ak ñun. Yàlla gis na leen, xam na leen, yal na leen fay, yal na leen sàmm, yal na leen jàppale. Suñu mbokkum daara soxna Ana Njaay bu yaayu daara yi Adja Binta ci la bokk, ak suñu mbokk daara soxna Ana Ja, ñaari Ana yi, maam Kiné Caam, ak ñi nga xamante ne nii bu ma limee juum, yal na yàlla barkeelal leen. Ak suñu wayjur wu jigéenu bopp mère Fall, nee na naa ko boole ci yaayu daara yi, waaye xam naa mère yi danañ xool ba xam ban position lay jël. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax te di leen ndokkeel. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu, ñaan ko mu aar ko te aar ñu, ñaan ko mu defal ñu jàmmi àdduna, defal ñu suturas àllaaxira. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokku Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Al Misbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.